Léegi yaakaar naa ni pour ma récapituler vite fait, comme ça jox parole bi kii, mooy maire bi nga xamante ni démb dafa duggoon, daa di ne doomam dafa génn àdduna. Ba muy génn àdduna nag, dafa bàyyi xale bu liir bu am 2 weer. Léegi liir boobu nekkoon ci moom maam bi, mujj bi famille papa bi poussé papa ji mu ñëw mu jël si xale boobu. Wax na fi daal, wax fi ay wax yu bari. Léegi famille papa bi nag ñoo nekk nii, ñoom it dañoo bëgg joxe seen part ci mbir mi, comme ça ngeen déglu le temps maire bi tamit di ñëw, am na ñeneen ñu bëgg intervenir. Donc maire, bisimilah, ma bàyyi la nga présenté wu. Bu ko defee, comme dégg nga li fi am jot yëpp démb, nga expliqué ñu lan moo xew ba ngeen jël tey xale bu tuuti boobu, liir bi, ba jot si dem gendarmerie ba procureur ba ngeen di jubilé ak yooyu. Kon maa ngi lay déglu, bisimilah.
Waa kay Kali, maa ngi leen di nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaan a jox sa wàccuwaay sàll. Di nuyu ñi ci panel bi ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di rafetlu yëf yi ni muy doxee. Waaw, man la yaayu xale bu góor bi, ndax maag xale bu góor bi, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bi Yàlla dogalee ca dogalam bu rëy ba, mu ànd ak xale bu jigéen bi, ñu ànd ànd bu rafet, ànd nekk ay ndaw, nekk ay tuut tànk, di jàng ci ngor, ci jom, ci fulla, ñoom ñaar ñëpp. Ba Yàlla dogal kenn ku ci nekk li nga doon yóotu, Yàlla sunu borom bi teg ko sa loxo, ñu maye leen ñu sëy ci farata Yàlla ak sunu Muhammad. Waaw, ñuy ñaanal xale bi nag, mu nekkoon sunu goro bu nga xamante ni fii ba àdduna di tukki duñ ko mës a ŋàññi, déedéet, ndax jiwuñu loolu. Mbaax lañu xamoon ci moom, yaru, teggin, kaf, ree. Mu ànd ak sunu doom ju góor nag, sunu doom ju góor yërëm ko lool, moom it mu bëgg ko lool, ba Yàlla def li gën. Yàlla dogal mu nekk jigéen. Bi Yàlla dogalee ci dogalam mu nekk jigéen, weeram mu dugg ci weeram, ñu yóbbu ko def li ñuy def yëfi jigéen. Jour bi mu duggee hôpital ba bi nee suba la war a tuddam, jour boobu la Yàlla def li gën ci moom. Nag defe naa dee ci loxo Yàlla Mawlaana Tabaraka wa Taala rek lay jóge, te Yàlla rek mooy dogal, te lu mu dogal dafa gën, lu mu defa gën lu mu deful. Ñu nangu ko lool, muy dëj bu metti lool, ñu jooy ko lool, yërëm sunu doom, yërëm yaayam, ndax ku ne xam ni doom daggitu res la. Waaw, fu mu dal day metti. Ñu ànd ak moom ci naqar bi. Bi loolu amee, waa Kali, ku sa jabar génn àdduna, kan moo la war a dëj? Du sa doom, xaw ma du sa jëkkër. Mère bi taxaw des huit ni kenn du ko fa dëjee kër jëkkëram, ndax pakkuus la yore. Lii la wax. Ñu ne ko c'est bon, amul problème. Kilifa ko góor ki ni ko bàyyi ko mu dëjee ko këram, mais mère ji ngi lay wax 8 fan yi aju dañ cee bëgg a jël suñu wàll, ñaanal suñu goro, ñaanal suñu doom, comme dañ ko maye woon muur ko mu sëyi rek. Mère, dañ lay ñaan bu 8 fan yaa nga may ñu ñu barkeelu ci xale bi. Mu ne waaw. Bi loolu amee, ñu boole li ñu neex li ñu naqari. Ku woote sunu mbokk yi fii ba Ndara, Gànjool, Louga, biir Ndakaaru Njaay, ni yéen lii lan mooy lii? Waaye yéen kii moo war a dëj jabaram, lu tax ñu koy dëje kër yaayam? Ñu ne ko ñeewant ak li muy doomam bu jigéen, ku ne xam na ak doom ak nday ak doom. Ñu bàyyi mu sedd, ñu dem dëj ko fa. Jëkkëram def la ca war, jël xaalis teg ci taabal ji jox yaayam, ñu defar ko, defar la ca war. Yaa ngi may dégg? 8 fan yi jot, ñu commencé di ko yëgle ñun suñu côté ni kat 8 fan yi ci kër jëkkëram lañ koy defee. Naka la mère bi gis statut yi, andi boucan ca këram. Waa dégg naa di daanu gàngeri ni pourquoi ñu def 8 kër yi, 8 fan yi ci kër jëkkër ji, ndax jëkkër ji yorul kër, pakkus la yore. Waa pakkus bi de appartement boo nga xamante ni Appartement ku ko génne ci Ndakaaru Njaay, ci kër yi couple yi di sëy, kër jeex. Waaw, ndax xale bi door a jug, Yàlla dimbali la, ngay góorgóor di daan sa doole, takk sa jabar, dëkkal ko ci kër. Boo nee salaamaaleykum ci namul dara. Yal na Yàlla seral ya xam, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, jéggal waaye dawlu yëpp. Waaye sama doom, gàcce gaalaama, ndax kenn mënu koo jam ci diggante boobu, ndax la mu war a def rek la def. Ñu bàyyi mu sedd, ñu wooteeti waxati, ñu daane am na amul solo, jeex na ba pare. Maa ngi nii penku laa jublu de, li may wax moo ci waree dara, Yàlla ba ma waxtu bii romb. Ñu ne àdduna amul solo, ñu woote waat suñu, ñu ne nan bàyyi, jeex na, amul solo, comme lii la bëgg, nan ko ko xoolee doom ji rek, ñu bàyyi. Ñu demaat gangar gangar yi dem def 8 fan ya la jëkkëram amaat, génneewaat ñëw jox ko. Ñu dëj def 8 fan yi ba pare. Mi defee 8 fan yi ba pare, ñu nag sunu xol bu rafet, wallahi, ak sunu laabiir ak sunu bëgg jàmm, suba bu Yàlla sàkk, su ma dee fen rek, waa këram yooyu nan ko wax wala moom amul suba su dul xëy te duñ fa ñëw seet si ko, xool ko nu mu toogee, di ko ñeewant, di ko masaw, ndax ku dee yàgg sa bàmmeel. Amul bis bu Yàlla sàkk duñ fa xëy dem, wala njaboot gi duñ fa dem seet ko, masawu ko. Ñu continuer noonu, continuer noonu ba ci avant ñuy def 40 guddi yi. Comme baay ak doom rek, baayam day liggéey ba wàcc ak coono, liggéey, xëy liggéey ba wàcc guddi, wàcc gaari otoom, dugg doomam di ko xool, di ko seet. Dem na ba benn instant bu duggee ci kër gi di seet doomam ya fa ne, di ko créer, di ko ciipatu, ñii di ko sànni tànk. Est-ce que comprendre nga? Mu jël doomam, xool li muy xool, seet li muy seet, teg dem yoonam. Bi mu demee ba xool xam ne waa waxtaan mën na am nag, mu waxtaan xool naka lay waxe nag ba jël doomam muy sa taaw. Mais man dama yaakaaroon ñun ñoo waroon andi ay problème, mais mère bi warul woon doxalin yi. Xale bu dikkee woole ci njëkk ak teraanga ni la: "Man de mère, dama bëgg après sama doom ñu xool nu ñuy def, ngeen koy gis, ma koy gis. Su ngeen ko bëggee jël, jël, bu ma ko bëggee yóbbu sama yóbbu ko, su ngeen ko bëggee xool wala jël si ko, jël si ko." Defe naa jàmm foofu la njëkk a commencé. Mais depuis que mu wax loolu la xale bu góor bi gëj a am jàmm. Benn point ngi noonu. Bu ñëwee ca kër ga di xool doomam, ñu koy sewal, naan ko dañuy tëdd ci ku jur sa doom, yore ñaari naqar, sa jabar génn àdduna, ndeyam bi bàyyi fi doom, nga koy xoole tamit. Nga ne ko noono, di ko sakkal heure boo fi dugg ak heure boo fi dem. Ku yore ñaari naqar, ma mère bi am na naqar, ah, mais jëkkëram kenn ëpp ko naqar, ah, jëkkëram kenn ëpp ko naqar. Bi loolu amee, mais mu dem muy remarqué, bu demee problème bëgg a am. Bi mu xamee ni lii jëmul kër, mu teg mère bi ni ko: "Waa léegi man mère." Fekk avant loolu sax li andi jël bi, xale bi kali, képp ku sa doom am jabar, dogal wàcc ci moom, sa ndey di dund, dana bàyyi lu muy def ñëw toog ak moom. Su ma dee fen rek nan ko wax. Fii ku fi am naqar, sa ndey jege la, dana dem jege doomam. Yaayam jógee këram ñëw di ko soutenir, moom ak yeneen ay doomi ndeyam di soutenir xale bu góor bi, jabaram gaañu. Yaayam ñëw di ko soutenir. Soutenir bi mooy di ko massawu, di ko dëfal, ñun ak ñun ñii ñu di ko massawu, di ko dëfal. Yaa ngi dégg? Ba nu demee benn bis, yaayam génn benn jaal dem ci sous région bi. Maire bi dafa yebal ay nit, xawma ay doomam, ñu dem jël lépp luy bagage ci kër nii, këram, appartement ba mu doon sëyee. Ma xalaat ni man jëkkëram moo waroon woote ni kat sama jabar, dama bëgg sama soxna si génn àdduna, dama bëgg ñu dajale lim fi am, ñu woo ay imam, côté bi woo ay imam, ñu toog Séddale ay matériel am. Défaut bi mu njëkk a def rek mooy xaar ba yaayu xale bu góor bi génn tukki, ka ca kër ga, jànq ba ca kër ga signalé ko ni ko maire bi dem na, kee xëy na, ñu ñëw ramasse lu fay matériel yóbbu ci kër jàmbur, ci ku doon sëy. Man nag ma yaakaar ne ci li ma xaw a jàng tuuti, jëkkëram mi nga xamante ni moo yoroon jabaram, jabaram génn àdduna, moo waroon toog woote ni kat sama bagage soxna si génn àdduna, na nga ko dajale, ñu xool naka lañ koy miiraasi. Miiraas ba tey amul. Benn deuxième erreur a ngi noonu. Léegi nag bi loolu amee, xale bu góor bi gis boppam. Xale bu góor bi kenn benn ndey woowu ko ni ko defal nii wala waxee nii, defee nii, ndax moom amul caaxaan, amul caaxaan. Bi loolu amee léegi nag moom mu ne comme noonu la, jël ngeen lu fi sama jabar moom ngeen yóbbu, kenn tàgguma, kenn yëgaluma. Waaye léegi man li ma am tamit dana ma koy jël, sama doom laa soxla. Fii la jàmm gëjee am. Maire bu gàtt bi ni ko sa doom ji balaa nga ko fee jëlee da ngay jël sama bakkan. Wallahi lazi la ilaha illallah, lii la ko wax, ni ko bañu ma ci dara ba ci cour de la haie. Lii la ko wax. Mu bëgg a xëccoog moom foofu, xale bi am xel génn ni sama doom dafay nekk, du ma xëccoo, maa ngi dem mais maa ngi ñëw. Mu ne ko demal fu la neex, fii ku fi taxaw sa bàmmeel nga taxaw, te sama bàmmeel lay taxaw, man kenn jaralu maa fen, en connaissance de cause laa lay wax nii. Mu ne ko demal fu la neex, sama bakkan laa gar ci xale bi, du génn kër gi, dàq ko ci biti. Li waral yoon bi, comme xale bi nag wax fa dëgg Yàlla dafay jàng, nekk ci yoon, di liggéey ci yoon, mu dem waxtaan ak ay kilifa ni leen man de dama dem, def nañ lii, ma ne leen sama doom dama koy jël. Ay kilifaam ni ko déedéet, mu ne leen dafa dem, ñu ne ko dan maa dàq. Ay kilifaam moom it ni ko defal li yoon wax, dëkk bi dafa am yoon, am na loi, defal li yoon wax. Avant loolu, bi loolu amee ci côté justice, am ñu fa ñëw di def médiation, toog ak maire bi di waxtaan ak moom. Mu ne leen bu leen yeggale te bu leen sonn, xale bi demul tey, demul suba. Mu ne xët kaamil rek wax ko ne waxul lii, na jël kaamil dóor ci loxoom ni waxul lii, pour wax la rek preuve yi tax yoon dugg ci lii te lu mënoon a ñàkk la. Yaa ngi dégg kali mu wax lii, ñooñu doon dox médiation sol seen daal dem. Léegi nag papay xale bi saisir yoon, wax leen affaire bi nu mu demee. Procureur ni ko da ngay ànd ak huissier nga dem fëgg, bu la ubbi wulee demal taxawi ne li ci des ñun ñoo koy liggéey. Xale bi def noonu, ànd ak ñaari agent ñëw fëgg pour gis doomam, ubbi leen ko bunt bi. Ah, comme ay nit loi la, ñu bind li ñu gis, ndax lépp lu ñu doon def ci preuve lañ koy teg, ndax dafa jàng yoon. Waaw, mu jël loolu ñu dem, procureur saisir ko ni ko demal nga toog. Procureur moo yónnee ay ndaw convoqué maire bi ni ko jiital ko, dañ ko ndax dañ koo convoqué, mu toog fa mu toog, ndawal buur yi ñëw ñoo ko jël si. Bi mu ko jëlsee ñu yóbbu ko gendarmerie Foire. Bi ñu demee gendarmerie Foire, mu jël xale bi boole koog ni tëj ko ci néeg. Maire bu gàtt bi lii la def, jël xale bi tëj ko ci néeg, dem ni du ko joxe tey, du ko joxe suba. Ñu woo leen ñoom ñaar ñëpp. E fii ku fi woo police say mbokk taxawaa, ay mbokkam yëpp fa ñëw, te sunu xaaju mbokk jegewul fa la fa ñëw comme ngëp ci ñun. Bi Yàlla dogalee ñu dugg di wax, procureur ni ko yow lan moo tax nga téye doomu jàmbur te bàyyam ni jonn bëgg koo jël, nga ne doo ko joxe, foo ko teg? Mu ne sama doom laa koy xoolee ndax sama doom la, yaayam daf maa tooñ, daf maa wax yu kenn xamul, dégg faral di fa wax ay wax yu ñàkk xorom. Léegi nag procureur ni ko ñaar moo mën a am: Da ngay joxe xale bi wala ñu jàllale la. Mu ne caabi néeg bi dafa réer. Barke salaatu ala nabi, lii la wax ni xamul caabi ji fan la ne. Ñu ne ko loolu du problème. Ci fin ko dëj di ko enquête la procureur yebal ay ndaw ñu récupérer xale bi, andi ko foire. Ca fan leen toog di leen dëj, fa leen jëli ji xale ba ca kër meer ba, ndax loi moom loi la rek, loi lay doxal. Ñëw andi ko. Ban andee xale ba, ñu ne ko nag ñaara mën a am: maye jàmm, joxe doomu jàmbur, ndax tung ne du tey teew ñuy nataal, joxe doomu jàmbur. Mu ne nan ko may, mu woo ay mbokkam. Ban ko mayee, mu woo ay mbokkam, mbokkam bu mu woo mu ne ko joxe doomu jàmbur yaa tooñ. Lii lan ko wax: joxe doomu jàmbur yaa tooñ. Léegi nag procureur jël xale bi ni ko yaa am droit jël sa doom, kenn amu ci droit jël doomam jox ko. Biñ jëlee xale bi jox ko maire bi, wàcc ci suuf di tëkku xale yi. Li mu doon wax naan xale yi dañuy doon jubilé, du loolu sax, demee wu fa noonu xale yi. Ndax man su ma noppee wax dëgg rek, Yàlla naa torox, jaraluma fen, ndax àdduna bi jaraluma ko. Ki ko fekkee, ndax duma wax lu ma wóorul, mais nag ña ko fekkee, kenn ki dana yéeg wax la nam fa demee. Mi ngi nii dana yéeg, yaa ngi may dégg. Bi loolu amee, ñu dem, maire bi depuis démb ba tey mi ngi ñuy menacé, benn dinu envoyé ay vocal, dinu ji sàcc. Te yaakaar naa ñun ñoo waroon a gën a jëkk ci ji sàcc, ndax naka la jigéen bu génn àdduna dem génn àdduna, seen borom nekku, jëkkëram nekku fa, kenn nekku ca kër ga, jànq ba fa ne yéena ko fa teg, nga ñëw ubbi néegu jàmbur jël lu fa ne. Ñun bu doon jiñ sàcc, moom lañ war a jëkk a jiñ sàcc. Waaw, ñun bu neexoon ni borom kër jëkkëram bu ko neexoon def naa fi 200 millions génneel. Waaw, léegi nag mu def loolu yépp, ñu boole lu neex lu naqari, mu wëlbatiku di ji sàcc sama mag, muy yaayu xale bu góor bi nga xam ni moom la goraam gaañu doon wéttali doomam. Te or yooyu muy wax loolu si mën a wax lu leer, andi la ay preuve, ndax jëkkëram gàcce ngaalaama, dafa am jom, lu am ci jabaram da ko caa def, lu mu ko mënta fekke dolli na ca moom. Or yu mu ko jëndal ci turam la ko def, alalam la ko jënde. Kon ñun bu ndee woote sàcc, ñun ñoo war a njëkk a yooxoo sàccee, te defuñu ko. Ndax ñun yii c'est la première fois sunu dund ñan lii arrivé ñu, ndax ñun lii mos ñu koo am, ay coow, xëccoo, sos wax. Léegi nag Kali, li ma lay wax ci lu bariwul, mi ngi ñuy audio di ñu menacé. Ñun nag tiitu ñu, daw ñu, rafuñu, di ànd Yàlla tabaraka wa taala rek nag la ñu àndal ak Seydi Aboubacar mi ñu yaakaar, ndax moom Seydi Aboubacar la ñu booleel. Waaw, moom leen bëgg. Kooku moo tudd sama yaay, sama waajur wa moo ko tudd, boole na ñoog sunu xarit. Du ñu tooñ nag, mais bëgguñu ku ñuy menacé. Dëkk bi am na yoon nag. Mi ngi envoyé sama benn rak sœur di ko menacé, di ko xas, di woo sunu doom yi di leen daggal ay saaga ndey. Wallahi lazi la ilaha illallah, barke Seydina Muhammad, maire bi gàtt bi ci boppam moo def yii. Sans compter Kali ci dëj bi, xale bi xaalis enveloppe buñ ko jox baayam lam koy jox, mu jël ko jox ko maire bi. Su ko mënee weddi rek na génn, bu xoolee traayu bàmmeeram na ko weddi. Fi mu doon liggéeyee ci ay ministères yu am doole, dañu dajale xaalis def ko enveloppe, mais xale bi, xale bu góor bi, bu doon keneen dana ko def ci poste wala mu jox ko ndayam. Barke salaatu al, kooku namul dara, soxlawul dara, dara këfu ko, dara yóbbuwu ko. Barke yonent Yàlla Muhammad, li yóbbu fitu nit, ah déedéet, ñun yóbbuwunu, du alal, du kër, du xaalis, du dara, mais sunu ngor ak sunu jom moo ni rey ci nit. Ñun nag sunu yaakaar dafa yàkkeeku. Ñun maire bu gàtt bi, ñun mosuñu ko sàllalu. Yaay boo rek lañ ko doon wax.
Heure bu nu ñëwee ña ngi koy tàqam tàqamee ca këram, ñu ngi koy seet, di ko nemmiku, di ko jooyal, di ko jooyle, muy toog ñuy waxtaan, ñuy animé. Ba Yàlla dogal keroog ba dëj ba paase, ñun moom maire bi moo ñu woo ni sama doom moo ni ma: yaay, gërëmal ma samay goro, teralal ma samay goro. Li naan Yàlla ak dogalam, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Yaay moo ñu wax de, ndax ñun fekkee lun de, moo wax ci gémmiñu boppam de, ni yaayam ni tonet ni yéene xale bi dama koy àggale. La ko jëkkëram jotoon a jox, moom la jëndee bagage yooyu mu jëndee jox goro bi, premier njëkke, deuxième njëkke ak gorowaat, muy ay lafayaa. Kenn ku ne benn mbubb lafayaa, mu teg ko ni day àggale yéene doomam, ndax doomam moom moo ni ko: yaay, gërëmal ma samay goro, teralal ma samay goro, ndax samay goro dan maa bëgg. Moo ko wax de, ndax ñun dégguñu ko, fekkewuñu fu mu ko waxee. Waaw, yaa ngi may dégg. Ñu jël keroog ay jooy leen fa génne. Moom moo ni gaaw leen wàcce valise yi balaa nit di ko fi fekk, ndax sama yéene doom dama koy àggale. Ñu wax wax, mu ne jël leen ko gaaw yóbbu. Keroog jëkkëram moo ko jël teg ci otoom yóbbu ko. Lu dul lii ma la wax, barke salaatu ala nabi, dara amu fi. Kon nag man ma yaakaar ni ñun ñoo waroon dérailler ay xale yu ndaw, ñun ñoo waroon dérailler, ndax xale bi ay doom sax ko mag, doomam bi wax mu koy nàmpal, mais kooku moo xale bi gaañu mooy loolu du dëgg. Kali, ci gàttal lii ma la wax, barke salaatu ala nabi, lii moo fi ne. Ñun tëbuñu tëb yóbbu ko, tëbuñu tëb woo fa agent, déedéet. Dafa dàq xale bu góor bi, xale bu góor bi bëgg seeti doomam, mu dàq ko. Looloo waral affaire yoon bi. Te lu mu doon ku ne nanga ko xool ci sa bopp te natt ko sa bopp. Sa doomi taaw nga am ñaari naqar, sa soxna génn àdduna ak li nga jot a daj ci moom, nekk réanimation ba Yàlla suñu borom moom ko, ñu ànd koog naqar bi di ko jooyleeg moom, ñu muy metti suñu côté. Léegi nag ki mu fi dese moom it, waaw, moom ni mu koy xoolee doomam, waaw, moom it moom la koy xoolee yaayam. Moom mère bu gàtt bi ni muy xoolee xale bi doomam, mais baayam tamit noonu lay xoolee xale bi yaayam. Ku xam nopp buy déglu xam ni dëgg Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala rek moo ko gis. Nga nag àdduna bu mu la jaral nga wax lu waxuwul wala nga def lu defiwul. Gis nga nit boo ñàkk ba pare ñekki, déedéet, Yàlla moo yor ay mbiram di ko def. Bu ko wàcce woon sunu kaw, danga koy sant gërëm te xam ni métti bu du métti du jinne ci affaire dee yi ñun arrivé nañu bu tar. Ñun nag duñu dëkk ci dëkk bi, yaroo fi, màgge fi, amee fi lu baax, ñu mayee ñu fi, ñu sëyee ñu fi, sunu ndey nekk fi ba génn àdduna, defee fi lu baax, ba foo tudd turam ñu ne la gàcce nga laama, te kenn mosu koo xamal dara, te kenn mosu koo yeb. Ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw. Ah, waaye nag génn na àdduna, waaye nag lu mel ni ñoom ñi ngi fi toog wax ci ak wax yu ñaaw yi day dakk ak menaces yi. Àdduna ak may dégg, alerte laay def de, menaces yi laay bañ. Bu ma kenn menacé, bu kenn menacé sama njaboot, ndax xamuñu lu bon, defuñu lu bon, jotuñu ñoog ma Samba, jotewu ñoog ma Demba. Munu kenn duggal ci ay géemu xuloo, jàppal bàyyil yaa ni ma xamuñu ko sax, dunduñu ko. Yaayam deful dindi bu xamul sax lu xew. Lii man maa leen par la force damay dugg man par la force, ndax lii injustice la. Duñu toog ay nit jël seeni wax di ko wax ci ay góor ñu seen wicc, bëgg leen a takkal, di leen menacer. Coalition bu ngeen mën a def, wallahi lazi la ilaha illallah, dëkk bi am na yoon, am na at, ndax dañoo bokk dëkk bi, il faut mu leer. Dañoo bokk réew mi, bokk dëkk bi, bokk koñ bi. Dama bëgg rek mu leer. Yoon nag mi ngi fi. Menace moom bëgguma koo dégg. Ku ma ko def nag danaa la kalaameeg Yàlla nag, te bàyyi li ci des yoon def liggéeyam. Kali, lii laa amoon dong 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 rek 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 ci lu may wax. Jeex na. La mu doon wax nag ca hôpital, ca foire ba, ña ko fekkee, kenn kaa ngi nii dana dugg wax la, ndax lu ma fekkul dew ma fa, mënuma koo wax. Saaga yoon fi doon saaga nday Ak naa dañuy jubilé. Wool xale bu góor bii, dana la wax loolu nam fa demee, ndax ñoom ñëpp fa nekkoon. Lii laa amoon ci Kali.
Wax ne dégg ngeen. Léegi kii nekk ne suuf, frère jëkkër bi la, dañ koy déglu. Mère bi tamit mu ngi ci yoon bi, dina dugg ak doomam. Bu ko defee, yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen ci bëgg a sànni seen grain de sel, yéen it di ngeen dugg. Léegi maman, da ngay tëj sa micro tuuti rek, comme ça ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy frère jëkkër ji, moom mu expliquer ñu lan moo xew, lu xew ba tey ngeen dem jëli ji xale boo xam ne 2 weer la am si maam bi, ngeen jël ko. Lan moo xew? Mën nga ubbi sa micro, Khalil, ah, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kali, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Bismillah, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp.
Bismillah.
Donc damay ñëw def benn résumé bu ndaw rek ak am ay leeral yu ma def, ndax yaakaar naa ni góor buñ la waxalee loo xamante ni amul, boo wax ko ci penc mi, war ngaa war a mën a génnaat ci penc mi leeral, parce que témoin oculaire la, du gendarmerie, mais sama mag la, lépp laa fekkee du début à la fin. Ki fi jóge nag, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko fi mu tëdd, suuf sedd ci kawam. Muy dem boo xamante ni ba léegi ñi ngi koy mettitlu, ndax ni mu meloon, doon sëy sëy bu rafet sunu kër, jovial, kaf foo ree, rataxal ñaari famille ba ñu doon benn. Kon moom amuñu fayam, wax dëgg fa Yàlla. Mais lii lépp dafa am lu ko waral, parce que nit nit kese la mën a doon, ndax bi Yàlla defee dogalam, soxna si faatu, sama mag ci boppam dane, li ma lay wax nii, je le jure, barki Alxuraanu Karim, bu fekkee am na dara lu ci waru, Yàlla na ma safara jël te Yàlla na ma suñu Boroom toroxal. Moo wax ne xale bi dama koy bàyyi ci mère bi ba ma dugg école, ma jël sama doom def li war ci moom. Ñu déggoo ci ay kàddu, ñu wéyal di fa dem di seeti lépp. Saay bu ñuy dem ñooy ànd, ñu dem seeti sunu doom, nemmeeku ko. Bu wàccee dina dem ci kër gi, mën na fa def 4 heures de temps pour xool xale bi kese wala plus. Des fois mën na fa nekk ba 2 heures du matin. Da ngay dégg mère bi démb bi mu duggee di wax loolu, parce que jabaram fi mu tolloon ci moom la. Toog na semaine bii passé nii, semaine bii passé yëpp da ko jooy, ndax ñoom ñaar fi ñu jot a jaar, liñ jot a enduré ba yegg si fii, ñuy xeex. Xamante ni moo nekkoon référence am, moo njëkk a gaañu, ñu teg ci lu néew papaam gaañu, ñu tegaat ci as tuut yaay jabaram gaañu. Mu moom doom jooju noonu, moom day toog di ko wax ne bu may dund ba léegi sama doom ji moo tax may defaat effort delluwaat mën a liggéey. Ne lépp rafetoon na ba sama yaay dafa dem ci kër mère bi di ko seeti, parce que yàgg nañ dégg mère bi mu ne day téye xale bi, ndax xale bi doomam la, dagitu dagitam la, comme ni mu koy waxee. Dem seeti ko ne ko xale bi kat dinañ ko fi bàyyi, mais bu demee ba ma dugg école ba dëgër, papaam dina ko récupérer. Mère bi ne loolu du ci dal, loolu du lu muy mën a dégg, du lu muy mën a nangu. Bi mu waxee loolu mère bi, ñoom ñaar ñu weccante ay kàddu ba mu jiiñ ko fa sàcc, ne mère bi la, ndax moo
Frère, bu dee yaa ngi fii, mën nga wax, ñu ngi lay déglu.
Di ko wax yu kenn xamul. Bi jëkkër ci dafa ñëw ci kër gi. Bi mu weccanteek ay kàddu sama yaay, dafa dàq sama yaay ci kër gi. Mu dem, mu woo jëkkër ji, woo ko téléphone pour di ko artu, di ko wax xale bi ci man lay des ak yooyu. Te ñoom ñaar waxoon nañ li ñuy wax ba pare. Jëkkër ji bi mu wàccee liggéey dafa ñëw ci kër gi pour wax ak mère bi. Bi mère bi commencé yëkkatiwaat kàddu yooyu, xale bi ci man lay desat, mu ne ko: "Mère, xale bii dama ci am wàll parce que sama doom la. Bu ma ko récupéré wul léegi tamit trop tard, dinaa ko récupéré, def li war ci moom."
Mère bi ne du dégg loolu, dàq jëkkër ji ci kër gi. Bi mu ko dàqee ci kër gi, mu ñibbi. Semaine boobu noonu, sama mag fu mu xam ne mën na fa def médiation pour wax ak mère bi mu reculer ci décision am, def na ko. Ku ne yónni na ko. Ñi mu jàpp ne ñooñu ñooy kilifa mère bi, dafa dem ba ci ñoom waxtaan ak ñoom. Mère bi téye fi mu téye ne du recevoir kenn. Bi ñu yabalee ki nga xamante ni sunu rakku papa la pour mu ñëw wax ak moom, mère bi dane waxulat kooku parce que ñëwul ci 40e jour bi. Ñëwul ci 40e jour bi, du wax ak moom. Ne fi mu téye foofu lay téye, soxlawul waxtaan ak kenn. Li mu décidé loolu la décidé. Sama mag bu jëndee lekku xale bi wala ay bagage am yi muy soxla yóbbu ci kër gi, ñu teg ko à côté ne ñoom mën nañ génnee xaalis defal seen doom, comme si dañ ko bëgg a écarter. Bu ñëwee ci kër gi pour seet si doomam, kenn du ko nuyu, mu waxal kenn du ko faale. Dañuy koy day toog ñu koy gaaruwaale, di ko sànni ay taraak, di ko romb, di ko fël ci koo xamante ni doomam mi ngi fa. Mu dem ba sentir ni dafa xat ci kër gi, mu ne mère bi damay récupérer xale bi parce que fii mënatuma fi ñëw. Def nag médiation bu ne, képp ku mu xam ci ay kilifa mère bi dem na fa wax pour rien que mère bi revenir ci décision. Mère bi ne du reculer. Léegi nag konte demee na noonu te moom mënul toog bés te du fa ñëw seet si doomam, mënul ne ndax demu jabaram bi da ko affecté ba nii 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 nii. Ñun dañ foogoon ni jour yooyu noonu moom da ciy topp, bugguñu ko woon bàyyi mukk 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 mu wéet, ndax da ko metti tellement ba fii nii mu nekk nag ku gëm Yàlla, mais lu ko metti ndax koo xamante ni def ngeen plus de 10 ans de relation, Yàlla dogal seen diggante ngeen sëy, ngeen jaar fu metti. Day toog di ko wax naan sama àdduna moo dem, man nan laay def après, ndax fi mu tolloon ci moom. Te man loolu mën naa ko seede. Ki fi jóge ñun dañ ko bëggoon ba léegi nii dañuy toog wéet di jooy, ndax niñ ko bëggee ñun noonu la ñu bëggee woon, nu ko raw nu ko raw la ñu bëggee woon. Donc doomam ji nii moom bakkanam la ci teg. Ci lan buñ daan wax ne mère bi yi muy def dëj bi nii ak nii ak danaan garaawul, bu leen topp mère bi mag la te doomam la ñàkk, lu mu bëgg nañ ko ko may. Waaye gis nga bu demee ba def lii parce que dañ ko pousser jusqu'au bout. Mënoo ñëw ci kër di fa seet si sa doom, ñu lay xatal, di la bundu xataal, ndax nee nañ la après dama koy récupérer. Après boobu ñu la wax tax nga koy bundu xataal, mais dafa sës, papa la te góor la, góor am na fu muy toll day gis boppam. Ñi ngi wax nag naan famille bi ñoo ko poussé à ce que mu jël décision. Kenn poussé ko, moom moo dem ba mënatul. Peut-être ñëpp mënuñu ko xam, mais ku ko xam mosoo ko xamee coow. Mère bi seedeel na ko ko, yar la ko mësa wan ak teggin, parce que noonu la mel, du nitu coow, coow waxu ci dara. Su demee ba demee nii parce que dafa sës moo tax mu def lii. Mère bi nag ñëw na démb, nee na gendarmerie dañ jël xale bi après du jubilé di. Wallahi azim, j'étais là-bas, barki Cheikhou Tidiane, loolu lépp dara amu fa. Benn oto moo fa nekk ak ñaari mboto, te sama oto mag bi la ak man sama mboto ak sama beneen cousin bu andi woon mbotoom. Ñaari mboto moo fa nekk, benn oto. Ñun xanaa gendarmerie kenn fa nekk di klaxonné. Am na loo xamante ni xel nangu ko. Jigéen ñi fa nekkoon di jooy jooy, waxuma la jubilé, dañ doon jooy, dañ leen dàq ñu génn ci biti. Waxatuma laak nag jubilé ko yuuxu biir gendarmerie. Loolu xel ñun ba léegi dañ am lu ñu metti. Donc tal nañ leneen lu dul jubilé. Moom moo jël décision am, mooy dafa dem ba sës, mënatul, parce que yi muy subir mënatul continuer. Déjà ñi ngi jiiñ sa yaay sàcc, ndax lan? Sa yaay moo sàcc say ooru jabar, ndax lan? Moo daan fanaan sa néegu jabar. Ci lan? Loo xamante ni dëj am na studio bi ñu nekk, benn salle la, benn néeg.
Xanaa du bàyyi yaayam muy tëdd ci saal bi, moom muy dem tëdd ci néeg bi. Mu ne yaayam na dem ci néeg bi, man ma dem ci saal bi. Ñoo doon fanaanandoo ci saal bi. Maire bi sukkandiku ci loolu ne dafa sàcc ay heure doomam. Ndax lan? Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne xaritu doomam moo ne ko sa doom amoon na ay or te gisuñu or yi. Muy wax bu teguwul fenn. Loolu metti ñëpp, ndax li fi xew nii yëpp du woon yoon, du woon loo xamante ni war naa war a mën a yegg si fii, ndax yàgg nañu wut waxtaan, yónni ku ne pour wax ak moom. Kon donc bu demee ba yegg si fii nii, du si ñun, du ci sama mag, ndax dafa yàgg wër waxtaan. Bu dee nag da nga bëgg waxtaan, ki ngay bëgg waxtaanal ne man waxtaanuma, fi ma téye laay téye. Lan mooy solution bi? Dem fii mbaxane doonee benn, ñu àtte ñu, ku nekk xam fi nga féete.